Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, cher namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Noo ngi la ñu ndokkeel ci bisub bu màgg bu tedd bi ñu nekk, muy bisub cant goo xam ne borom bis bi moo ko sàkkaloon boppam, waaye négut ba mu dem ñu sàkkal ko ko. Ndigal la lu mu fi bàyyi, ñi ko fi wuti di jëfe ndigal loolu ba jëmm tey ji ñu toll. Koo xam ne bi nga nekkee ci waajtaay ji wujji sa borom subhanahu wa taala, dangaa woo kenn ci sa njaboot muy Cheikh Mamadou Habib, yal na Yàlla dooli leeram, na ko ñëwal wëral ma tundu njaamu rek foo ci mën a dem fu ab taaliba nekk bu ne, na leen 14 fan ci aw tabaski na ñëpp dajee Mbàkke, sant le ma Yàlla ak yonant bi ci xéewal yi ma def Yàlla defal ca jaarale ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Laata Cheikh Mamadou Habib di ñëw, ñu teel garaam ko ne ko sëñ Omar wàcc na liggéey, mbooleem taalibe yi ku ñëw ab dëj nga fekk. Kon loola mooy cosaanal màggal gi, waaye du loo xam ne ay doomam doon ko wut rek di ko jëfal. Kon moo ko santaane woon. Ak cant nag la woote woon. Cant nag suñ borom nee na la in sakartum la azidannakum, ñaaru laamul xasam la suñ borom boole. Giñ ñaane bu ngeen santee, giñ ñaane danaa leen dolli, la in sakartum la azidannakum. Waaye wala in kafartum, giñ ñaane bu ngeen weddee, indiwul geneen laamul xasam, dana inna asaabi rek la sadid. Kon nag cant la goo xam ne bokk yi, ku ci feeñ da ngay feeñ ba faw, waaye ku ci nëbbu mën ngaa nëbbu ba faw. Ndax borom cant gi ku Yàlla gërëm la, ku yonant bi gërëm la, ku sëñ Tubaa gërëm la. Sëñ Tubaa nee na koon Omar gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonant bi gërëm na la. Omar ñaata loxo nga am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ndeyjoor bi jàpp ci téere bi Yàlla, waaye càmmoñ bi nañ ci jàpp sunnat rasul. Omar loo gis ci alquran ak sunna bu ci attewu. Kon kookee ku mat a liggéeyal la. Na ko nag damal njaamur ca jàpp sa njaamur ca ñett bu ko fa bëgg. Lu ma Yàlla mayit man Ahmadou Bamba mayu ko yonant bi, keneen ko sàkku ci àdduna dana la jafe. Mu ne ko bankal mu bank, mu ne ko dund ca faatuwoo, ku dund da nga faatu, kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha fanin, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Ñaareel ba mu ne ko baax ca kenn ŋàññee su la, amul kenn kuy am cërub Yàlla ca dooru ñu lay taraak, dëkkalu la foo dëkkul. Ñi am cërub Yàlla yépp xas nañ leen, tuumaan nañ leen, képp ku ko am. Ñetteel ba mu ne ko mooy lan? Mooy dugg àjjana ca jaamu Yàlla, rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maayi xururun yaati. Kon kooku mooy borom cant gi. Borom cant googu nag bokk yi, moom la sëñ Tuubaa jëmal woon bayit yi nga xam ne moom lañ def xutba bi tey, muy ñetti bayit yoo xam ne bokk yi lu am solo la ci àdduna ak àllaaxira. Muy ñetti bayit yoo xam ne bokk yi képp ku ko jëfee Yàlla mën na laa musal ci sa bakkan, Yàlla mën na laa musalit ci lu baree bari ci àdduna bi. Ca bayit yi ba ko sëñ Tuubaa di dénk bisub Tamxarit la woon bokk yi. Sëñ Omar ci boppam Yàlla dogal mu sori njaboot gi, muy xalaat njaboot gi lan lañ war a dunde ak lan war a reere. Ci xel mi, ci xol bi la ko xalaat. Bi mu ko xalaatee ci xol bi, ci xel mi rek, sëñ Tuubaa yónnee ndaw yónnee ko ñetti bayit yi. Yaral xafaaya bi ayni al qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxta al akinaat. Sëñ Tuubaa moom lu waay xalaat ak lu waay mën a doon rek suñu borom xamal na ko loolu. Yaral xafaaya bi ayni al qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxta al akinaat. Yaxwi diya an kaddawi samsi haysu naxa yuxsa bi kulla saxsi sinaratin yaxiibu an kulli kawni lil mukawwini da nurun azim wa sarru bil qiyamat ulaika al qawm. Ci la sëñ Omar bokkoon. Laa yasqa jalisum is yaksibuna al muridina saadat tuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Bayit yooyu nag bokk yi, kenn ci njaboot gi di borom xam-xam muy sëriñ Maxtaar moom sëriñ Mahfuus saraa ko saraa bu am solo. Ñu jël saraa boobu tey jii di ci fàttali njaboot gi ngir ñu mën cee góorgóorlu. Dénk gi ko sëñ Tuubaa dénk nag du ak yeddaangel, da ko bëgg a xamal ne ko bàyyil sa bopp Yàlla, sa njaboot gi bàyyee seen bopp Yàlla. Képp ku bàyyee sa bopp Yàlla rek su borom moo la yore lépp. Waaye bul topp sa bakkan, bul topp sa bànneex, bul topp dara. Moo tax mu ne ko laa tusiran yaa saahibi hawaaka. Baatub saxaaba da ko fi indi. Xam nga sëñ Tuubaa kon wax na ne sëñ Omar Diop mii sama saxaaba la. Yaa saahibi la wax. Te bindaan na fenn moom sëñ Tuubaa ne inna sahabata ridwanullahi taala alayhim ajmaina aqwaluhum wa afaaluhum kullun mutawajjihun illahi subhanahu wa taala. Nee na saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam seeni wax, seeni jëf, lu mu ci mën a doon ci Yàlla képp lay jëmale.
Moo waral waxi sëñ Omar ki jëfam lépp Yàlla. Moo waral kon mu ne ko laa tusiran yaa saaxibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa qaddiman amra al ilahi samadi ala siwaahu li tafuuza fi qadi wa man yuqaddim amra dunya ala amri ilahi fa nukuhu jala. Bay yooyu li muy tekk ni ñu ko sëñ Maxtaarum sëñ Mahfuus tekkale mooy dafa wax ne sëñ Ubaate boppam nee na sëñ Omar lim tàmbalee mooy tere jëmmi sëñ Omar ja mu bañ a gënal bànneexam ci boromam. Nga xam ne bu mu jël bànneexi jëmmi boppam wala bànneexu bakkanam mu gënal ko boromam. Lam koy fàttali mooy bul gënal mukk sa bakkan ci sa borom. Laa tuusiran yaa saahibi hawaak wa nafsa wa dunya ala mawlaak. Kon loolu bokk yi ñu bàyyi xel ne nit ki day bàyyee boppam Yàlla ca bànneexu bakkanam wala bakkanam bu mu ko gënal mukk muy jël loolu di ko jiital ci boromam subhanahu wa taala. Loolu tamit ay alquran bi mu indi mooy ban? Yaa Daawuda inna ja'alnaka xalifatan fil ard fahkum bayna naas bil haqq. Waaye xoolal la aaya ba mujjee lu mat a seet la, wala tattabi al hawa. Yow Daawuda bul topp sa bànneex, boo ko defee dana nga sànq sa yoon fa nga jëm bëgg a jëm dafa àgg. Loola waral sëñ Tuubaa ne sëñ Omar kon bul topp sa bànneex, bul topp sa bakkan, soo ko defee mën na laa yàqal lu bare bare. Moo waral mu tere ko moom mi nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala, mu tere sëñ Omar mu topp bakkanam bi nga xam ne nafsu amaarata bi suu la. Bakkan la boo xam ne day digal nit ki lu ñaaw. Bakkan ak jëfi saytaane doona bokkut. Bokki saytaane li mu lay digal mooy benn mooy Yàlla nga bañ mu digalaat baneen, nga bañ mu digalaat baneen. Waaye bu dee bakkanu doomu aadama mooy Yàlla gum la digal benn lay doon, li ko raw nga koy def. Seytaane bu la woon sàccal, li fekk sàccoo, boo sàccut soo ëllëgee du la wax sàccal, danaan la njaalool, nga bañ, bu ëllëgee mu ne la rayal nit. Seytaane moom da lay digal par benn ba ngay nangu. Waaye bu dee jëfi bakkan mbokk yi, nan xam ne lépp lu ne sam xel ren ba déwén wala une semaine képp mu ne ci yow, bakkan moom benn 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 mooy Yàlla la lay digal. Kon nit ki war nay moytandiku bakkanam ci bañ ko dugal ci loo xam ne bokk yi lu baaxul. Moo war a mu ne ko dunduk àdduna gi ñu nekk, dunduk àdduna gi ñu nekk bokk yi, dund la goo xam ne mata ala ak xuruur, ay maddiyaat la ak waru. Mu xamal ko ne ko kon képp koo xam ne dangaa jiital sa mbir yi àdduna soo ci teg ca mbir àllaaxira, bundee waru dof nan xam ne ab dof nga. Wa man yuqaddim amra dunya ala amri illahi fa nukuhu jala. Mooy lan? Ni ñu ko sëñ Maxtaar firile mooy lan? Mooy da koo digal ne ko yow sëñ Omar, bul yéexee jëfe ndigali Yàlla mukk ci jamono bu mu mën a doon ak barab bu mu mën a doon. Lépp Yàlla na nga koy jiital ci lépp lu dul moom, fi kulli zaman wa makaan. Mu soññaat ko ne ko Yàlla mi la bindkat, képp koo xam ne da ngaa jël sa mbir yi àdduna soo jiital ko soo ci teg Yàlla, bu ndee wër ab dofit na xam ne ab dof nga. Bokk yi nit ci boppam dafa am lu mu xam ne moo ko war, loole bu mën cee góorgóorlu. Bokk yi bànneexu nit saa yu nekk ci moom ci yii la koy jureel. Boroom xam-xam boo xam ne bokk yi dafa topp rek bànneexam ak bakkanam, lu ko neex mu nekk ci, lu ko neex mu def, bakkanam dana ko génn ci sunna yóbbu ko ci bidaa, ci sunna la koy génn yóbbu ko ci bidaa. Jaamu ko ci Yàlla boo xam ne bokk yi daa jël bakkanam mu gënal ko lépp lu dul moom, fi mu koy yóbbee mooy ci bokkaale ak Yàlla ak ngistal. Bari na nit di jëf loo xam ne Yàlla taxul mu di ko jëf, maanaam jëfi ngistal la. Su boobaa na xam ne bakkanam moo ko fa yóbbee ak topp gum topp bànneexam. Bari na nit ki nekk ak loo xam ne shirk la ak mooy la ak bokkaale ak Yàlla la laa bëgg a wax, dara warul ko dul bakkanam ak topp bànneexam. Bànneex topp ko dana tax nit ki xotti suturaam, xotti ab daram, xotti war maram. Waaye dana taxit mu jël alali jàmbur. Bari na ci kuy sàcc alali jàmbur, wala ngay këf, wala ngay lu mën a doon, wala ñu lay leb ca lebal ca doo fay, tëdd ca bañ caa joxe, sa bànneex sa bakkan doo nga topp. Loolu nag war nañ ciy dégg ne kon Serigne Touba ca boppam ter na lu lépp sëñ Omar Diop. Waaye nit Dana fekk nit mu jam ko paak wala mu rendi ko wala mu tuur deretam, lu ci bari bakkanam lay topp wala bànneexam, waaye tegu ko ci lenn ci loo xam ne mënees sa caa indi lay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ngeen ci xutba bi mujj a def, inna dimaakum wa amwalukum wa aradukum kullul xaraam. Yéen jullit yi, xaraam na ci yéen nit di tekki deru mokkam lu ñaaw, xaraam na ci yéen nit di tuur deretam, xaraam na ci yéen nit di jël alal jàmburam. Kon dana waral li tax nit ki topp bakkanam ba loolu mu yóbbu ko, loolu ñu di ko ñu war koo moytandiku. Beneen bi ci des mooy léegi-léegi nit gis dëgg weddi dëgg, ci xam ne lii mooy dëgg. Ki gis dëgg nag weddi dëgg ci xam ne lii mooy dëgg, bànneexa bakkan moo koy waral. Nit dana weddi dëgg ca gis dëgg, ca xam ne lii mooy dëgg, waaye topp bànneexam ak bakkanam mooy tax mu weddi dëgg ca gis na dëgg. Loolee sëñ Tuubaa doon na ko moytaloo sëñ Omar Diop. Ca nag sëñ Tuubaa nee na woon alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa. Sëñ Tuubaa nee na dëgg dëgg lay doon, du soppar ñëkk mu ko ay caaxaan, ay caaxaan it ay caaxaan la, du soppar ñëpp nekk loolu dëgg. Nee na ki ne ci dëgg donte da caa wéet moom dong sax ci dëgg, nee na bisa ngi ñëw dana wettiliku. Sëriñ bi nee na ki ne ci caaxaan mbooloo mépp dar ko naan ko yewa, mu naan mana yewa mana mana mana, nee na bisa ngi ñëw bu gestoo du ko ges ko yoral dàllam. Kon nag bokk yi nañ sax ci dëgg. Ca borom penc mi kat benn bis sëñ ñëpp mbooloo mépp teew nan, mu ne tëll di ñëw, sëñ Tuubaa gis ko daan na mag ñi jëkkal leen jotaay yi, borom dëgg nga ñëw, jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Aaya boobu la tuddoon ngir lan? Ngir niroo gim niroo Sayyidina Umar ibn Xattaab. Kon ku bokk ci njaboot gi nga dib taalibe ak ko ma doon, na ngay sax ci dëgg ca ñeme dëgg. Gannaaw bi nga sax ma ci ñeme dëgg, ca ñeme dëgg nag, buñ la gis nag mukk ci loo xam ne du dëgg wala ay caaxaan la. Lii nag lu waral ñu di ko fàttali saa su ne mooy jamono dafa rëb bokk yi. Cam wax naa ko barki démb ci xutba Tabaski, mën a mën a ji ak yow yow ji bari na lool. Ca kenn ku ci nekk gis na ne borom penc mi lim bañoon dafa bari. Ca nag bu nu sàgganee lam bañoon dana duggal ci penc mi. Ngir lan? Ndawi tey, ndawi tey, ngir ndawi tey. Penc moo dem la fa mag ña moo ko nekkoon ma nga fa de, waa lu rax ci penc man ndaw ñaa ko fa indi. Penc mi xamul tëgg, xamul sabar, dégg nga, xamul yenn yi. Lim xam mooy jaamu Yàlla, liggéey, ñaq, joxe sa addiya. Léegi nag bu ñu demee ba ndaw yi, ndaw ñi ñu ci bare bare bare, kenn ku ci nekk di bari sabruq, léegi-léegi nga def loo xam ne lii du dëgg, lii du yoon, wala nga indi fi loo xam ne bokkut ak li sa maam nekkoon. Su boobaa nag wàcc nga sa yoon wa sa maam jaaroon. Bu boobaa wàcc nga sa yoon wa maam jaaroon. Nan bàyyi xel ne ñun buñ ñu dee wax ay doomi sëriñ wala ay doomi seex ak sëti seex, gënuñu kenn. Wa annal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zu fadlil aziim. Ngërëmal nit ku baax na bu nekk ci yow, da ngay sàmm dara jooju ba man koo jaxaseeg lu ne lu du moom. Foo mën a nekk rek da laa war a war. Te gis nañ ne jamono ji rëpp na, mën a mën a ji bari na je, riir mi bari na. Ca ku saggantu nag da nga luur, ca ku ruur da nga dajeeg la nga xam ne naqar Yàlla. Ba sëñ si ba Cheikh ba sëñ mag ñi wax dajee na sëñ Tuubaa làq na Tuubaa, dara du yàq Tuubaa. Cheikh Ibra Fall la wax, ah ma noppi la man, li yàq ñag bi bu juddee ci ñag bi nag. Cheikh Ibra nee na woon li yàq ñag bi bu juddee ci ñag bi nag, nan fexe ba bi lu yarax kër gi bu mu juddoo ci kër gi. Ca nag lii xew ci jamono dafa doy waar. Ca lu ci bari nag léeg-léeg ci ay ndaw lay jógee, wala ay doomi seex wala sëti seex. Nan saxaar suñu tànk ci alquran ak sunna, moom lañ dénkoon borom penc mi. Leneen lu waay nekk yaa nekk sa bopp, waaye sëñ Omar déglu leen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimina, amin.